أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. Booxun ma dina moo bon, gis nga nim defati. Bu doon nit dama naa moo bon te moo dofati. Booxun ma dina moo bon, gis nga nim defati. Bu doon nit dama naa moo bon te moo dofati. Bete bete Mbàkke bii muy bett war no ci tey. Bu tàggu woon kon nu jox koy ruu walaw mi ati. Moom tooñ na Daara Salaam te tooñ na bépp julit. Bu dëgg neex kii mu jël nii yóbbu mooy kanati. Mooy nit ku yiw ka ku yewwoo yew yeewu ci jub. Ku sell sellal jëfam siw lii se lool xayati. Ku rafetoon col woyef lek col te jekk le ko. A fax yambaa turki njaareem baat bu ñuy kuppati. Jëlla bi daana ko sol, am manto daana ko sol. Lu néew la muy teg ci boppam laafa mbaam koppati. Sëñ Amdi Mbàkke xanaa ngay wax ndekki nga ma wax. Moo daa solooni salooni am di Maymunati. Sant si moo di atum feeñam ga Daaru Salaam. Waa Daaru bég nañu mbég moom kenn du koy bégati. Seex Mustapha Mbàkke taawu Bamba lañ ko tudde. Mu yor jikkoom ya xelam leer nañ ñi nag réeti. Waajur wa sëñ Muudu Maamun tabbu ñépp xamoon. Faxiir ya miskiin ya mooy seen baay bu dul amati. Moom soxna Maymunatul Kubra di ndey jaka doon. Jigéen ju man góor ndelim def góor gu koy defati. Moom mii di sëñ Muudu Maamun yaay ja soxna Buri. Baayam ba Seex Anta daa xës siiw jërul tuddati. Moom soxna Buureet de yaayam kenn nit gënu ko. Mooy soxna Faat Balla Suxra ndey ja mooy kanati. Ndem tudd naa ko mu doy nag mooy xarim jamaka. Ma wax la yaayi sëriñ am ndéet ca laa xamati. Yaayam ja mooy soxna May Kubra ma wax la itam. Ak càllalaam tuuti laa ci xam te koy tënkati. Soxna Aminta di yaayam, soxna Kanni di yaayam, Aysa Balla di yaayam, Aysa yaay jëmati. Sekk la tudd mateetam yaay ja Anta Bulel. Mbay moo di yaayam Bulel mi yaay ja num tuddati. Yaayi Bulel Mbay turam mooy soxna Ndapp Kebe. Mooy soxna Ndapp mu baax mi man ca laay dëppati. Sëñam di feeñ di misaalum yiw di def lu rafet. Ci ak ndawam lépp luy ñaawit mu koy dawati. Mu fonk lool baay ba fonkit yaay ja wuufu ci ñoom. Di xëy di gontu ci seeni soxla tey dawati. 5 at ci la xàmmee lépp lépp lu baax. Mu jëf ca moom lam ca tollool ñépp a koy nawati. Fu soxna May yore ab téere mu ñëw fa wetam. Am njàng neex ko ku koy def sax da koy bëggati. Ba soxna May gendi kooli na ci moom mu bégaat. Xam nag ni léey mën a am looy jëf ñu lay fayati. Te soxna May jëf na nag loo xam ni rëy na ci xam-xam ndaxte taalif na ay diiwaan yu nim rafete. Mu xam ne nag moom bu bëggeem njàng wàcc na ndax lu juddu cim tàgg day naaw moos du kuy doxati. Xam-xam ba daa mel ni kuy naaw képp nit ku ñu naw. Da koo na woon fam ne woon fu mu nekk mooy rawati. Ba mu matee dal mu dal nag dalluul ba wanu lef nag balaf nagi téeréem dal ni xam jëfati. Ma wax la fam jànge ak kan moo ko jàngalitam. Bam raw ci réew mi moroomam dootu sax amati. Ahmadu Jeng benn naar boo xam ni daa wala reen teeg soxna Maymuna am xam-xam te daa ñawati. Daa ñëw fa soxna si am bis nag mu wax ko bindal. Na am di dal tey na mokkal alxuraan bindati. Na wattu xuraan na wut xam-xam te wattu lu ne. Fexeel mu doon géej gu ndox may doy gudul dëyati.
Gannaaw ba Ahmadu Jeng mi nag ñibbee la ko baayam jox ku ñuy wax Asan Jaaneet ku xam te nite. Ngir sëñ Asan Jaane day kànkóore jàngalekat bu mag fa Daaru Salaam googee fa lay dëkkati. Mu jànge fa biir baraw mboolem moroom ya amul kum dalandool terewul kookee du seen pëndati. Sëñ Muudu Maamuunu dal koy jox magam jamu beqee foofa bind fa ab kaamil bu nim rafete. Sëñ Mbàkke Astu magam joojee de moo ko yoroon fa Daaru Rahmaan mu semmal kàng ya fay rawati. Mu tàmbalee jàng xam-xam foofa sonn ci lool ba jàng téere yi ñëw fii na ci sun goxati. Mu daldi génn laxas mbokkam yanaa fu mu jëm, mu dal ni gànnaar dëkkub naar yee fa lay jëmati. At maa di mille yu tegal 900 ba dal di tegaat 54, xam-xamam moom mii du lum forati. Daa sàkku xam-xam bu wér, daa sonn nag jariñu mal matu yuula du nee nañ xaaliman mukkati. Sëñam di moom lii de mooy lam xam mu fax wuti xam-xam nag lu ab téere seer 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 mu koy wutati. Kuy xam lu téere yi seer moo gën de yéere yi seer, ku wuute ak lii du am xam-xam bu ñuy nawati. Alum ni Abdil Waduud mooy gàdd gam fa daloon, ñaraw ci xam-xam fa gànnaar gën ko faa bëggati. Mu leen di neexal naxanteeg ñoom ba duy fa ndabam, bam fees ñu summil ko foofam sàpp muy solati. Li tax de daa géeju mboolem fànn yañ fa xamoon, ba ñépp wax ni moroomam fii du fii amati. 58 nag la jeexal foofa nag ñibbisi Daaru Salaam, mi ngi fees ak dell xam-xamati. Ba mu ñëwee mu taxoog baayam ba waxtu wu ne mu nekk ak moom te lum koy wax mu koy defati. Sëñ Muudu Maamun yitam fonkoon ko wóolu ko it, doyloo ko ngir xam nga ak xàmmee ganam rafete. Lii firnde sëñ Muudu Maamun nee ñu at mu mu jëm 68 ba mu ñàkkee jiite daa waxati. Ne nañ di jiital de tey sëñ am di mat na imaam, bu leen ma nekk fu ma teewul am di mi doyati. Lii firnde sëñ Muudu Maamun nee ñu at mu mu jëm 68 ba mu njëkkee jiite daa waxati. Ne nañ di jiital de tey sëñ am di mat na imaam, bu leen ma nekk su ma teewul am di mi doyati. Ngir fu ma wuute mu man faa teew te wuute du am, sarti imaam yi de daa mat kenn du koy rawati. Sëñam di jiite na ay yoon nekk seen ilimaan, sëñ Muudu Maamun ca maamum yooya lay bokkati. Xam-xam ba nag ba mu jàngee ñëw di sànniwu ko, daa sonn lool nag ci gëstoog xamle ak yërati. Bisam bu nekk da koo xaaj yetti xaaj di ko jox, bii mbokk bii jaamu bii xam-xam du neena lati. Te xam ni waxtu wu nekk ak jëesi ñoo yami mbir, te jëesi boo ca dëggul nee nañ dalay daggati. Sëñ am di bis bu xëyee ba julli jàng xuraan, jàngi xasaayit bu yoor yooree dafay invité. Woroomi xam-xam bégal leen waaju xam ju mu xam, dalay dugal nag ci boppam tàmbulee kafati. Fawit mu gëstu sa xam-xam laaj la laaj su woyof, ngir bañ nga am kersa booy tontit mu lay nawati. Man Mat Lamin Jóob dama yor ab maqaama di yër, sëñam di laaj ma ca as laaj nag su may xamati. Mooy nag fu góor ña di sol ay mël fa fan la ware, jigéen ña it soli xaftaan tontu laa bëggati. Maanaam lu tax ñuy jigéenal góor di góoralati, jigéen la niin léegi tontul cax wi mooy lanati. Maratibul hadadil mudaafi bayna salaasatin ila hasratin foofee fa lay warati. Taqulu sab'a layaalin wa samaniyata ayaamin xisbu mulkin suratul xaqati. La tàmbulee ñett jëm nag fukk góor ga dafay musóoru kii di jigéen Sol kaala teg koppati. Li tàmbulee ñett jëm nag fukk, góor ga dafay musóoru, kii di jigéen sol kaala teg koppati. Salaasu miati ngay wax, wax salaasatu a laatin ca mufrat ba tey jam hoom da cay doxati. Yow mii di yër ma nga biir maqaama raabiha wal xisrina moo di ba muy wooweet xatixiyati. Sëñam di bég lool de dal may wax ni ñëw fa suba, ma dem mu jox ma keroog alfan ci dirhamati. Moom fu masaa gis boroom xam-xam te am masala bu wuute am ta mu xóot lool nag mu far ko fite. Bu ko fitee ku ne dal cay tontu juum ca wala ñu ni ko géej gi le daa xóot waaju nuur du fiti. Bu ko fitee ku ne dal cay tontu juum ca wala ñu ni ko géej gi le daa xóot waaju nuur du fiti. Mu daldi koy jàpp leeral benn benn bu ne bam leer ci bopp yi dootul am saxum lëntati. Masala yépp da koo mokkal saraayi itam day wax la bii wax di wax bee yépp lay xamati. Seex Jiili Gànnaar da koo xam daana wax mësuma xam lenn lenn lu muy mokkal mu koy fëttati. Moom nee na sëñ am di lum xam ren nga laaj ko déwén, bu koy waxaat fa mu jaaroon daaw fa lay awati. Seetal ma yow suara ak alfiya laamiyatal afaal da koy tari bam jeex nag du baw bindati. Laamiya bub sura bii laay wax te daana ci wax sew sew yu nekk ci biir sarxoom ba buy waxati. Te mokkalaat na yeneen yuñ mën la xam ni mu day ci téere yi fiq ak siira ak hadiis ma kite. Ku muñ la kuy muñ la ngir moom lenn daawu ko dal ba tax mu feeñ ci jëmam joojee du jàmbatati. Amoon na bis bopp nag doon metti metti gu tar ba mbub ma tooy xépp ngir tàngoor wa daa tarati. Teewul mu toog ak boroom xam-xam ya yàqalu ko laajam ya ak tontu yam daa tontu muy fenati. Daa wax ni bokkaale lay bañ waaye fàtte de kon day wax ni moom du ko def mbaa néew na lum amati. Ay xeeti téere yu kenn dul am la daa amitam mu doon iteem li mu may nit téere dib limati. Man moo ma jox wayu naar boobee wayan soxna may mooy umu may muuna nag foofee la koy kañati. Amoon na bis ku fa andib téere bum amuloon mu naw ca waaja ne ndax daay jommi jël mbubbati. Jox waaja sant ko jël xaalis joxaale ko ko mu daldi wax danga may aal nag ma ci yërati. Ab diir bu néew waaja bam del see mu dal ni ko am taril ko téere ba ak mahnaa ya cay sewati. Waajooja yuuxu demel ni dof di baamu ca kaw naa wattaqoo ga ca saaru nag walay répété mooy wattaqoo laa dal cay teg yuallimukum nee kon ragal Yàlla gaa tax lii mu koy xamati. Mu wax ni sëñ am di xam-xam bee waral ragaluk Yàllaam ji moo man ci jaamoot Yàlla daw moyati. Ma wax la tuuti ci jaamoom Yàlla julli ci wax toom moom la daa def du yeexeet waxtu moom mukkati. Te nii mu mel nag ci réew mi réew mu muy mën a dem du soppi lenn ci jaamoom googa kem zarati. Farata yépp da koy jooxeet di jooxe sunna man doobi sax bu jotee akam la koy joxati. Musul du def genn julleet mbaate wird ci aw nit nag dafay wéet xanaa ngistal la cay dawati. Ku sell jëf la balaa xëy génn nit di ko gis lay def la muy def ku dul Yàllaat du koy gisati. Buy jàng dee su ko gis, buy julli dee su ko gis, buy wird dee su ko gis mbooloo ma lay nëbbati. Lu dul julli farata mbooloo ma taamu na ko dontey xalel lañ nga nii loolee la cay dabati. Jaamoom ga teewul dadaa dem seeti donga yi nag.
Ak bokk yeeg wala réem yi fenn la dul bawati. Seex Amdi moom daana dem ci dëkk yi gane leen. Muy bayti nger am fa ay fan daa dalak ñu nite. Sëñ Mat Mataar Jóob borom pasteef bu man ganitam. Mooy jiite ngan ga goneem yaat wër ko nag kappati. Mooy bàyyi Alhaaji Maamoun Jóob ma yàgg dëggal. Sëñ Amdi bàyyee ko léppam sëñ biit doyati. Moom it de daana defal sëñ Amdi foofale ngan goo xam ni waa dëkk béppay teew mu cay jógati. Bu fa jógee sëñ Omar Géy yendu foofa ba ngoon, bul fàtte guy jama foofee nag fa lay jëmati. Sëriñ Omar Ngaye Jóob mooy jiite ngan ga itam, muy ngan gu neex gu ñu dul fàtteeti nag mukkati. Su fa jógee ma nga jëm Njaayeen fa kër Mëngali Njaay, foofa xam naa ni ak ceeb nag du fay desati. Moom daana dem Ndar dafay am foofa nag 10 fan yu teg 5, tund woowee wépp a fay ñëwati. Alaaji Abdul Majid santam wa mooy Kamara, moo koy dalal, day ko am pastéef da koo bëggati. Fu man di yendu ba ngoon jot rek mu dellu si waa foofee fa Abdul Majid fanaan fa xol seddati. Ndogal itam daana fay dem, lii la Yàlla dogal. Caameen itam ca wetug Gaawaan dafay demati. Caameen sëriñ Àlla Caam moo koy dalal, dana am 8 fan ci caameen moom la fay saxati. Moom daana dem fañu naa muslaaj ja jàll ba kër Usmaan lu néew lool ca fam daa dem de laa tuddati. Bu kenn wax ni Lamin Jóob daa tuddul sunu kër, am nëq laa jël ci suuf sim dem walaw feppati. Ma wax la tuut it ci ay gan nag ci fii ci dëkkub Tuubaa, dëkkub maam ja yam daa def ma cay cofati. Moom daana xëy jaari kër sëñ Aas, fa lay jëkka dem. Sëñ Aas mi jàngal ñi raw fii wax wa fii njaxate. Su fa jógee teg ca sëñ Abdu Samad bu sa toog ba ngoon mu gontu dundal ak bokk lay bëggati. Sëriñ Alaaji mu sëñ Moor Doj de daana fa dem. Sëñ Fallu Loo sura day dem foofa it nganati. Sëñ Seex mu sëñ Mbàkke miñ naa Mbàkke faa jama ñang day am nganam at mu nekket mës la jëllalati. Imaam ju baax ja sëriñ Seex Njaay mu soxna xëri Buso itam daana fay dem ngan nu muy defati. Sëñam di day ba ba bëccëg rek mu dal ni fa jaar, ñu woowi sëñ Seex ca fam nekkit mu fa ñëwati. Sëñam di day xam ni ab njaayeen ku koy gane ji, bokkam ya nag bu ñu koy yëg ñépp a fay dikkati. Te fum ñëwee nag balaa duggit ñu wooyi sëriñ Jibriilu Silla mu yendoog moom mahal fi ati. Sëñ Mustapha Samb it sëñ am di daana fa dem, nganam ga it daana neex moo tax ma koy waxati. Daaru Salaam dafa daa am ngan fa kër xaritam sëñ Njaga Silla, da koo defoon ni boppamati. Mosoon na koo wax ni yow say yitte moo ma gënal saa yitte man am di lii may wax ma leeralati. Mu wax ni sëñ Njaga yow say yitte jar na ma leb, te man samay yitte lum rëy rëy du may lebati. Sëñam di am na ci ngan yi ndam yu rëy ci ndijaa yam say xunaa jiili, ndam yooyu kenn du koy amati. Daa ñëw ni sëñ bi dama demoon siyaare ji sëñ Aas nag nu waxtaane lii dig bokk bam bégati. Ma daal di dem seeti sëñ Abdu Samat yendu fa, moom it mu berndeel ma ay berndeet yu doy sëkkati. Ñamam ya doy na sëkkit, naanam ya doy na sëkkit, ba donga daara ya yéppay ñëw di far sukkati. Sëñ Amdi nag moo sëriñ Abdu Samat xaritoo ba tax mu tudde ko doomam lii di ab sagati. Sëñ Abdu Xaadir de dal koy wax ni am nga juróom yoo am ci yoon wi, bankal waaraam yi may limati. Sa yaay ja bég na, sa baay bég, sëñ bu mag bile bég, man mii nga koy wax ma bég, buur Yàlla it bégati. Seytaane mer na, rambaaj mer, yàqkat yi le mer, seen noon yi mer, ku lu baax nii xul yitam merati.
Te jëf ji sell na woomit barke am na ci it. Ak mbokk dundu ci teg caat jëf ji daa murite. Seex Abdu Xaadir jikkoom ji tax ba muy aji ji. Mu tànn sëñ Amdi ànd ak moom ba muy ajati. Guddeeg bëccëg fu mu nekkit moom mu toog fa wetam. Lum bëgg wax ko mu dal koy def canam bëggati. Sëñ Amdi nag mi ngi ànd ak sëñ bi ci ndawamit. Ma jox la firnde ci seenug ànd nim rafete. 54 nee na moom Seex Jiili daana ko xiim loo war ga xëy na Sëriñ Tuubaa la cay royati. Ngir sëñ bu mag bi da daa xëy benn bis mu ni tey dama bëggoon ku ma xiimal war ga kaay bëggati. Na nekk ndaw te na yiw ab gàkk bum ko amit. Léppam rafet fépp bàkkaar yi du koy amati. Mag ñépp ànd di wër kuñ andi lañ bëgg des. Léeg-léeg ngi gis ngóor su baax lool waaye day raxati. Sëriñ bi moo wax ci boppam Yàlla wan na ma ko. Wool leen ma Maamoon amul bakkaar amul sikkati. Key bàyyi kii kële it mooy bàyyi kee ka bëggoon. Ataaya mooy Bamba kay tàngal di maamu nati. Ndax jëli ngeen ma bu fekkee junju daa doyulit. Buur saay na boo ko xamul buur dee na laay waxati. Seex Jiili moom doomi Sëñ Tuubaa ji mooy ka bëggoon. Ataaya Amdi mu Sëñ Maamun ma tàngalati. Wàll wi léeg-léeg mu def loo xam ni nii du ko yëg. Nga gis ku dul yëg lu gaal gi riir mu koy yëgati. Seex Jiili donn na baayam seet ba gis ka ko doy. Seex Amdi it donn baayam doon ku jub koccati. Wax nag dafay raaf te mbind yi des sëriñ bi yaxal. Ci loxo boppam ba jox Sëñ Amdi mooy lanati. Seex Abdu Xaadir bindub leetar de sant ci nag. Sëñ Amdi leetar ba mooy lii, lii la cay waxati. Man maa ngi sant Boroom bi julli nag ci yonen. Na Yàlla sotti ci moom xiiwal gudul dogati. Tam law ca saabaam ya ak mbooleem ku xeñtu ñoñam. Ginnaaw ba Sëñ Amdi man Seex Jiili maa bindati. Delay xamal ni sa xel nay dal sa xol bi itam. Nay sedd guy sama xol fiim ne daa seddati. Maa ngi lay xamal ni la tey Sëñ Amdi man mi le set. Maa ngi lay gërëm sa ngërëm lii dootul dañati. Sa mbir yi yal na yéwén, yal na nu buur dimbuleet. Dunyan wa aaxiratan say mbir na fay jubati. Te yal na Yàlla musal leen fii ca kër ga fële. Musal nu ci sawaraam nu ànd fiil jannati. Nuyul nu Sëñ Moodu Maamun donga yeeg dëkkandoo. Leetar ba nag dafa di woon yaaram te may fëttati. Sëñ Amdi mi nim def ak nijaay ja noon la def ak nijaay ya ak mag ya ak rakam ya ak ñéppati. Waaye danaa génne rakkam ji ni rëkk ci moom. Te xam ni moo ko gënal boppam ca laa gisati. Àndug Sëriñ Amdi ak Sëriñ Aboo ku ko xam. Soppante wóoloonte ki ñam kenn du koy amati. Sëriñ Aboo ni mu def Sëñ Amdi mooy li ñu wax. Minu kaaroona min Muusaa la nim rafete. Moo tax ba Seex Abdu ñàkkul baay ba ay rakamit. Ñàkkuñu baay bu ñu xoolee Sëñ Aboo bégati. Jaal nañ ko kon Sëñ Aboo moo ñàkk nag ñekkiwul. Faral na ranqooñ yi doom yeeg sët yi ci muñati. Daaru Salaam gépp nii lañ def laneen amu fi. Sëñ Amdi mi Sëñ Aboo lay war nu ci royati. Xam nañ ni seen maam ja muy Seex Anta topp magam. La def baam li mu am ku ci awit amati. Xam nañ ni seen maam ja muy Seex Anta topp magam. La def baam li mu am ku ci awit amati ab cër bu rëy. Sëñ Aboo lu baax lu rëy li nga ji. Yal nang ko góob doo dajeek Sëñ Amdi moo sëggati. Sëriñ Aboo bor bu rëy bii ngay lebal sa magit. Bu ëllëgee bu ñu lay fay nag mu doy sëkkati. Wormaal gu rëy gi nga jox Sëñ Amdi yal na sa doom yi jox la worma guful googee mu dib sagati. Sëñ Amdi yéen benn ngeen, seen doom yi benn lañu. Na ngeen defoon rek lañuy def, kenn du leen sikkati.
Daaru Salaam ji lu dul jàmm ak salaam du fi xew. Teraw na fii fi njabootug soxna maam mayeti. Ngir soxna May nag da koo ñaanoon bu yàgg danoon. Ab yàqkat nag bu mel ni meex bu muy dikkati. Kon doom yi ak baay yi ak seen sët yi ak dëkkandoo, lii soxna May ñaan dafay am jàmm fi saxati. Juuyoo ga daa tabbi ci kër max ko juuyale leen. Moom woppi juuyoo ja dañ koo far mu far tesati. Tàngoor wa daa tabbi cib xol nag boroom ba di xul. Di wax lu baaxul ndoxam moomee du fay tisati. Ku wàcc sab ànd boo dem gis boroom di ju ca. Seen ànd mooy ànd bokki xol du luñ sikkati. Moom soxna May lu ite yi jullit ñi moo di iteem. Doomam du jëf lenn luy tax nit ku baax sëggati. Aw yiw de mooy li ñu xam duñ jëf daraat lu xajam. Lañ xam lañuy jëf ku ñëw naa lii jëfi sangati. Ku leen di noonu itam lislaam di noonu wu leen. Te naw na leen it bu taajee ndab da ngeen sukkati. Ma del siwaat bala maa jeexal de wax la lu wér. Ku am ndey ak baay ndi jaay nag néew na muy labati. Sëñ am di am na ndi jaay joo xam ni jenn la nag. Te am na baay it bu baax lool am na it ndeyati. Amul ndi jaay jenn juy jël taaw ba nag di ko jox. Jarbaat bu dul nag bu muy doyloo bu muy bëggati. Seex Jiili jël taaw ba jox sëñ am di kooka kane. Mooy soxna moomi ku gëm Seex Bàmba nag dëggati.
Moom soxna moomi këram waa Daaru ñépp ci xaj. Moom xamiwul kële day mag am dafay ndawati. Saa yoo demee ca këram gis nit ña nag ni gorom. Gërëm ko ngir nag këram googee la yaatalati. Ku ñëw mu fat la te lum am bokk koog yow itam. Yiw ak lewet yaatu noo it nepp nim xarati.
Ku fañ mu lay jëli kuy fuuyit mu fay le ji la. Waa Daaru gépp la déggool ñépp lay fatati. Li wokk sëñ am di nag daa mel ni daa xori nag. Seex Abdu ñëkkul ndey ak baay am ni jaayamati. Bete bete Mbàkke mooy sëñ am di leen rexu ko. Seex Abdu it Mbàkke diglul lii ma lay waxati. Baay Mbàkke yaay Mbàkke bàjjan Mbàkke am ca nijaay. Ak maam ci yaay maam ci baay Seex Abdu doon ci siti. Moo tax ilimaan ba ñuy laaj naa ku koy wara man. La men na ma jóg ni man Seex Abdu laa ci site. Ku am ni jaay lépp luy jaay am nga njëgg a jëndal. Sëñ Seex de kum toqi dootoo taq doo sikkati. Sëñ Seex de moo seere ne Seex Abdu kenn gënu ko. Ngir maa ko yar li ma yor jox naa ko nag léppati. Man wóolu naa ko fu muy teew teew ga moo ma gënal. Ma teew fa ngir dana sellal lépp cim xelati. Sëñ Seex de kum yar dafay jub kuñ fi gis te jubul. Xandul fa daaray sëriñ Seex seenu fa pëndati. Terew na nag fu mu àndal ci ngoneem ne këram. Bam xëy gërëm ko ne yaakaar naa ci moom jubati. Lay dëgg Seex Abdu ak jub rekk lan masa xam. Ci yow akuk muñ ku muñ muñ yal na ngay muñati. Ma wax la Seex Abdu maandoom geeg jubam gi la koy firndeel lu leer naññi lool dootul amum lëntati. Sëñ Bas da koo dénk xaalis bépp luñ war a def. Mboolem lu di boŋ bu ciy génn ak bu ciy duggati. Te bañ ko reglee defiftin nee ñu sax ayibul. Moo tax ku lay ayibal kookee da day sosati. Sabran jamilan ci yow mi Mbakke laa ko gëme. Bu Yàlla dee fay ña daa muñ dang fa am ndamati.
Moo tax ba sëñ am di làqoo nag nga wuutu ko yow. Ka shibli mislil asad sun xel yi daa dalati.
Seex Abdu Seex Mustafa mi jëkka wuutu Sëriñ Tuubaa te moom lañ tuddee sëñ am di lam waxati.
Daa wax ni mag ñi daroon Seex Bamba ñooy sama baay, ba tax na seeni xalaat lay diglu lay gëmati. Seex Mustafaa ne xalaatum mag ñi moo ma gënal téeméeri teelu bi ak seen yëf ya ñuy amati. Yéen mag ñi seen sëta ngi Seex Bamba nee na sëtam bu jub ni sàtt la ciy war maa ko ciy defati. Ku songu sët ku ne Bambaay sot furoo fi sëtam, mu sot ko ni xalimaam bam sew mu koy sëppati. Mag yi Sëriñ Muudu Maamun àndaloon te sa baay ñëwand ak ñoom fexeel bañ wër la nag kapati. Seex Abdu yow nag sa xam-xam feeñ na kenn sikku ko, ngir way nga téere yu leer nañ nañ yuñ xamati. Way ngay araab way wolof arool miraas bi nga way, mboolem ñi fi sakku xam-xam ñi ngi ko fi yërati. Yow soxna may deeru foogoon naa ni donnu nga sax samaam ci way ndeke loole am na fum jëmati. Sëñ Amidun Mbàkke laa gis man mu mel ni magam, Seex Abdu moom it mu doon nit soxna may dëggati. Seex Abdu sëñ Amidun mi Mbàkke feelu na la, sëb suqu mbër la nga koy booleeg ku lay dëkkati. Ngir way na maamam way baayam ci way yu rafet, sëñ Amidun yow sa way yii nag bu koy nëbbati. Sa way yi neex na te am maanaa aroot bi itam, aw jën ci way nga bu xoor yi doo ko ciy labati. Teggiin yi mat na te soññee nga ak te soññu nga it, say way lu leer la ne woo fii léeba kiy luppati. Way daal bu fekkoon ne tey as ndaw la jël nga ko bii, jamaale yépp a ngi xëy ñëw naa ku ñuy labati. Mboolem sarak yi yow Seex Abdu jaar nañu yoon, góor ak jigéen yal na leen buur sàmm ñoom ñéppati. Sëñam di Yàllaa ko may kuy mer dogal bala mer, te Yàlla nag mooy dogal yow dof bi looy merati. Yàllaa ko tànnali bokkam tànn leen fi ñu gën, ku bokkul ak ñoom gënoo leen lii demoo amati. Sëñ am di dongaam yi déggoo dëgg kenn du duggit, la nit lu yoonam nekkul waxtaan la mbaa jëfati. Lii Yàlla moo ko dogal sëñ am di làq na ndam, làq yi ngërëm dogalub Yàllaa ngi bum defati. Nit ñaa ngi kenn doful xam nañ ni kenn deful, ku dul boroom bi ku bañ lim def demoo dofati. Sëñam di Yàllaay dogal dogal ci moom la ko neex, lu neex boroomam da koo neexoon ci lay awati. Buur Yàlla yal na musal njaboot gi yal na mosal njaboot gi lépp lu ñuy aajooti muy fajati. Te yal na Yàlla musal leen nag ci cat ba ñu jot ña jiitu woon ba ñu semmal leen ci ay jëfati. Nañ gudd fan wér te wér leet sax ci jàmm ku yiw, Daaru Salaam nañ fi am jàmm ak salaam jéppati. Sëñam di Yàlla na ko Rabbul harsi dolli faleet ay kër ca àjjana yuñ dul xam ni muy dayati. Te may njabootam gi wér wërsëg wa teg gudd fan, def leeni géej hi kam yuy wal yu dul dayati. Te may Lamin Jóob yitam mboolem lu nit masa ñaan ciw yi mu may ko te def ko géej ku ñëw du yeti. Sëñam di man jéemu maa xam lam jëf ak lam wax, daay junju rekk ku am xel junju nag doyati. Woroomi xam-xam dañooy kër gi lu ngeen ci gisit, te muy lu dul noona ngeen seggaat ko bam setati. Ku doon way ku ko way say way bu doon wurusit, du tuf bëtam ku jinney jommal du sax rëtati. Man nag setoor rekk laa yor way de donnuma ko, Yàllaa ma baaxe ma cay yaas yaasi yëfu sëti. Bay naa ci sëñ am di saaw dooñ tool bi kon li ci des, sas yaa ngi dooñ yaa ngi ñëw leen dal ku ney bayati. Sëñ am di Yàlla na giseeg baayam ba Yàlla na giseeg yaayam ja Yàlla na giseeg Seex Anta yit gisati. Seex Bamba jàpp loxoom Seex Jiili topp ci moom, ñu nuy yonnen ñu naa moo ñii dañooy ñanati. Yonnen ba jóg ànd ak ñoom dem ca àjjana ya, Ne tànn leen yéen bu leen neex rekk ngeen duggati. Mboolem ku di mbokk mbaa muy soppe mbaate xarit, na tabbi nag moom ci ñaan gi ñépp nag dégati. Lamin julil ci Lamin mii tax ñu sàkk ku ne, ne Yàlla sottil ko ay xiiwal yu dul dogati. Ci barke Seex Bamba may sëñ am di noyyi gu nit noyyeeti rek mu mayaat koy kër ca aljanati. Ci barke Seex Bamba may sëñ am di noyyi gu nit noyyeeti rek mu mayaat koy kër ca aljanati. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.